From COVID-19. I'm watching this and I'm crying, and every time bu ma gisee façon yi nii, like, daf dee mel ni sax, waaye I just put myself, you know, in their situation. Empathy, you know. Fatmata, man saa yu ma jógee pour dem liggéey yi guddi, dama ñaana ñaana ñaan, 'cause man, I am not stable. I go everywhere. Fu nekk lañ ma dee yóbbu, maa dem liggéey yi ji. Léegi-léegi ñu ne ma tey lopitaan bi ngaa dem, léegi-léegi ñu ne ma ëllëg nursing home bi ngaa dem, léegi-léegi ñu ne ma ëllëg in home. I prefer to go to the hospital or the nursing home than going to a house. Why? House bi, you don't know the people that are going in there. Ñi am na ñeneen ñuy liggéey si balaa yow nga àgga foofu noonu. Am na ñuy relief. Xamuloo naka la ñooñu di take care of themselves and the patient herself. It's very scary. Very, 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 very scary. Gambia nañ jël because ñoom gisuñ li, ñoom dañoo wax ne waaw, wanuñ ñu ñi feebar. No, they don't know that patients' rights dafa am. Patients' rights dafa am. Gambia loolu lañ understand. Even sax ñi faa liggéey, seen defi ni nurses yi, doctors yi, they don't even care about patients' rights. Fii you cannot expose nobody pictures lii without the person's consent. You know, ñoom loolu lañ, ñoom fekk gisuñ ko, duñ ko gëm. Man bi lii just commencé, dama nekk di wax, di wax, ma ne leen dina ami time ñun si situation bi ngeen nekk nii, di ngeen fa nekk, ñu naan ñaanal leen ñu jaama, ñaanal leen ñu jaama, fii ñun ñu ngi ok, fii ñun ñu ngi ok, Yàlla baax na. Ma ne Yàlla, Yàlla bi sa tool, Mbaaka sax si boppam tëj nañ, ma leen a wax ne Mbaaka tëj nañ, du tëj nañ seen place yi, du tey. Waaye fi mu nekk man, alhamdulillah, alhamdulillah, suñ waa kër yi, they take it very seriously. Ñoom caaxaan ci sax. Demuñ fen, ñu nga toog. Masha Allah, you know, xam nga, comme ni nga ko waxee rek, waxuma ne dañ am everything de, waaye biñ defee liñ war a def, ñu nga toog jàpp seen jàmbur. Keroog bi ma koolee affaire yi donation yi nga wax noonu, ma call, ma wax suma yaay, ma ne ko ok, rek ma wax rek, mu ne ma maa ngi jógee nii, dama demoon jëndi maalo, jënd naa diwlin, jënd naa lii. Ma ne ok, yow yaa ngi ok, léegi xaaral ma seet kaneen koo xam ne, understand nga? Dinaa ko fa mun a def.
Waaw, wax dëgg.
Because in every, waxuma ko sax ne ko dama doon bugg a lii, dama call rek pour, foofu laa doon bugg a ñëw si pour wax ko.
Ndeysaan.
Affaire yi loolu. So rek moom tam mu commencé di wax loolu. Ma ne ok, suma xel ma ne kii.
Alhamdulillah.
Mu ngi ok. Ok, am na keneen ku Ku ko war a need.
ku ko need.
Te affaire yi donation si ñoo wax di ñoo def nii pour COVID-19 bi. I donated, but I have to go back because maa ngi wane dama seet fan laa ko dugal, because dama ko gis rek man tam ma jaawal te dugal fa suma xaalis bi. Waaye I will go back pour through suma bank transaction si ma seet fan la, ban la exactly, si ban la. Waaye affaire bi si Kombo bi la em, Fatoumata. Man loolu mooy suma main concern. In Banjul, xanaa xamuloo ne Banjul dafa bari ñu fa poor. Ñu need help. Man maa ngi amee families yoo xamante ne nii they really need help. After bu ma defee loolu, ma ne, you know what, balaa maa ngi defal ñi te ñii duñ agsi si suma family bi, du agsi boor boobu noonu. Xam naa ne duñ mën a defal lépp, wante tamit ñu ne balaa ngaa dàq mu dem ca biti, nga indi ko ci biir kër gi. Dégg nga? Soo ko mënee nag, you can do it. Man waxuma ne bu ko kenn def de.
Ah kay, waxtaan la, waxtaan la, waaw.
Soo ko mënee, yaa ngi balance up, nga check sa account, nga gis ne yaa ngi ok, soo ko defee du la affect si benn boor. You can do it. Fatmata, yow war nga maa xam, man I don't push stuff. Man du ma def loo xam ne mënuma ko. Lu ma mun, man lu ma mun laay def, lu ma munul du ma ko def, du ma forcer kenn. Léegi-léegi ma donate tantu nag, ma saani lu ma mun, su ma gisee dara ma gis te balaa ma koo def damaa check gis ne everything is okay, ma soog a jël benn lii ma saani foofu noonu, ma dugal ko fa. Ma donate. Waaye nañ seet suñ, nañ gestu suñ families yooyu noonu, ñu bañ a ut tur, ñu seet ci suñ biir Ñu seet suñ families yi nga xam ne they need help. Ñun ñëpp am nañ families yoo xam ne wallahi they are struggling.
Yes.
Benn $100 or benn £100 soo ko génnee yi, mun nga see am ñaata saaku maalo? At least three, four saaku maalo.
Four.
Waaw. So loolu rek dara la. Ñu gestu ñooñu moo gën ñu donate pour tur la or whatsoever. Waaye fekk yaa ngi amee family bu la jegeñ koo xam ne mu ngi ko need. Man nag maa ngi jégalu bu waxuma ne dama am de, waxuma ne suma family dañ am, suma family amul dara.
Awa, bul jégalu, li nga wax li ci yow la, te li nga wax foofu nga feel dëgg la. Buñ amoon keneen tam mu ñëw waxee ni mu feel, it's okay. So lii amul luñ ci jégalu, li nga wax dafa important. Man suma boppa wax naa loolu ne nañ dimbalee si biir ba pare doog a dem ci biti, dafa important, very important. Waaw, loolu.
Because ba pare family si sax dafa am ñoo xam ne xëy na duñ la wax, ñoo xam ne duñ ubbi seen gémmiñ ñaan la. Waaye ñu ngay gis what's going on. Da nga dégg ñu ne xoolal ñii, ñun ñu ngi soona dimbalewul ñu, wante xoolal ñu ngi dimbale ñeneen, ñu ngi dimbale ñi, ñu ngi dimbale ñeneen. Bul jël nga seet sa auntie boo xam ne mu ngi am, wala sa mag boo xam ne óor na la ne kooku she can afford it or he can afford it, nga jël ko nga jox ko ko. Loolu amuloo si tiyaabo. Tiyaabo bi nga am mooy ki nga xam ne really, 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 really that person is in need. Te xam nga ko, whether danga ko like or danga ko hate or amuleen affaire, wallahi soo ko defee, tiyaabo bi nga see jëlee yow, wallahi daf lay toppa ba si sa bàmmeel.
Very good point, very good point. Because ma dooleel la foofu. Waaw, ma dooleel la foofu, very good point, because ñun léegi-léegi xelal nga ma sax, because xëy na man sax def naa mistakes yooyu, dem naa di jox ñu nga xam ne they don't really need it. Awa, alhamdulillah, kontaan naa, because man suma ba I accept that mistake after I realize. But léegi dool ngeen nga maa dooleel, jox naa ñu nga xam ne they don't need it. Sometimes we do it because ñu ngi feel ne we have to do it. Bu ko defee kooku dina mën a wax ne, he, doomi diw sàngam bi dee daf ma jox, o maa ngi bëgg a wone fi ma toolu, o maa ngi non. Li nga wax dëgg la, Awa. Bu ma dimbale woon ñi nga xam ne mënuñ koo afford, moo gën ma dimbale suma mbokk yooyu nga xam ne mun nañ koo afford. They don't really need it from me. They don't.
Yow, go back to Imam Omar Sow la sa wax bu nga jógee. You will see people that really need your help. People that your dad used to help there, they're still there. Most of them are there.
Dëgg.
Dangaa dëkk si koñ goo xam ne dangaa xam ne ñii dañ need help.
Bala maa dem foofu sax, I have family members. Wax nga dëgg. Xam nga, this is the time that we open family trees. Let's look at our family trees. Ñu check. Because maybe I have family members that I don't even know xam naa leen, am naa leen. And they are out there suffering. Te duma ko xam. Xam nga lii mun nañ cee ibbi lu baree bari. So li nga wax nii tamit lu make sense la, Awa. Appreciate naa ko trop. So moo tax ma ne fii amut loo fay jégalu. Parce que ñun we sit here to dañ toog fii pour jàngal. Dama ibbi line bi pour nit yi wax luñ feel. And I think that people are writing and they're saying, "Thank you very much, Awa. It's true." And people really ñu ngi believe ne li nga wax nii dafa make sense. Yeah.
Dafa, it's lii ba pare te xam nga xel baaxut tamit, xel baaxut. Ñun ñu ngee tooga di def si Facebook yi di lii, waaye ñooñu noonu ñu ngee gis am na ñoo xam ne am nañ account. Te si yit ndeysaan ñu ne waaw ndeysaan, man su ma amoon lii, man su ma amoon lii.
Eh, Awa, bul dugal foofu, gaa boobu bu si dugal, man dama dee tooga di dugal de.
Déedéet, déedéet, xam nga lan la, dama ni yow, man mi once in a blue moon dinaa ko dee def, dama suma yaay daf ma ko dee aaye, man suma yaay daf ma ko dee aaye. Dama dee xel baaxut. Am na ñoo xam ne dëgg la de, am nañ Facebook account, ñu ngi seetaan de, wante ndeysaan fekk
Du ma bàyyi, du ma bàyyi, waaye dinaa wàññi. Du ma bàyyi, du ma bàyyi Awa, waaye dinaa, Awa. Awa, mbaa Mariama moo la yónni si man. Mariama bi nga xam ne maa ngi ko jàpp Facebook, sonal ko fan yi, moo la yónni pour nga wax ma ne, xam nga wax na ma ma bàyyi Facebook, ma bañ. Yow making noise.
Dafa am leen lu ma bëgg a wax. Waa Poos, xaaral ma wax lii rek ma teg.
Waaw, waaw.
Ma dem préparé.
Waaw.
Léegi tey julli jot fii tisbaar. Waaw. Waa Poos, Poos, ñun Awsa lañ, Poos, yow tam bul ma disgrace si Facebook. Yow ñu laa invite di la challenge pour jàng alxuraan bi. Demal nga dem jël
Hee, Awa, gis nga nit.
Sóora rek soo ko amee sax nga dem, nga dem, nga dem.
Déedéet.
Foofu noonu. Ñun doomi Awsa lañ, ñun dañ jàng daara. Yow tam bàyyi loolu waaye.
Awa Lamin, kaay ma wax la de la dara.
Man laa ñëw challenge si sax.
Déedéet, kaay ma wax la dara si nit ku ñuul. Kaay ma wax la dara si nit ku ñuul. Lu mu la tanee rek xasee la ko. Parce que maama xam na ne daf ma mun foofu, mu ñëw di ma ko indil. Bu leen ma challenge si foofu. Munuma, bañuma, dama munut. Fi ma mun laa waxee.
Su ma fi waree toog fii di def ay saar fii tey, Facebook bi wàcc si zéro. Te bëgguma mu wàcc si, bàyyi leen ma fi ma munee, maa ngi leen a entertain. Yéen jàngaleen ci alxuraan, man may leen a entertain. Ku nekk ak fa nga munee. Wax ba jeex. Waaye kontaan naa, Awa. Jërëjëf.
Bàyyi la nga continuer. Maa ngi nuyu ñëpp ñi seetaan, dégg nga, maa ngi leen a seet yéen ñëpp.
Thank you so much.
Be safe, take care of yourselves.
Thank you so much. Thanks for your contribution. Appreciate nañ ko trop. Kooku Awa Lamin la woon, ndeysaan. She's a straight shooter. She said it as it is, and I really appreciate what she said. Li mu wax am na solo, make na sense. Kontaan naa si lool, parce que xam nga ku nekk ak sa gis-gis. Mooy di ma ko waxee rek, tey ma toog fii, tey Fatoumatta Coker moo fi toog di waxtaan ak yéen, because I'm a concerned citizen and this is how I feel. Moom tam loolu la feel, keneen tam bu amee lu mu feel rek ñu indi ko, ñu yokkante xalaat rek, su ko defee rek waxtaan bi gën a neex. Gannaaw nag bu Awa duggee ba pare rek, ma laal fi nga xam ne foofu laa bëgg a laal rek, su ko defee ñu daal di jeexal waxtaan bi. Mooy ne si government, first of all, I would like to, you know, say, su ma ne government, government dafa ëmba lu bari, waaye ba tey duma sori ci di wax Docteur Samateh tamit ak nit yi nga xam ne ñu ngi ci gannaawam jërëjëf, parce que Docteur Samateh is doing a very good job. In terms of nag lan la am ci loxoom ak lu am ci loxoom, I'm not, duma dugg ci yooyu, waaye li ma mun a wax mooy gis naa ni moo defee. Di ko ori Sénégal yi ko, maa ngi ko remercier, maa ngi ko wax congratulation, maa ngi ko di ko félicitation ci tànka yi mooy taxaw. Am na yu nga xam ne da ngeen ko gis ci kaw la, waaye Docteur Samateh, man maa ngi waxtaan ak ay nit, mu ngi laal feneen ci suuf, mu ngi def ci suuf, mu ngi dimbaleem, mu ngi try lu mun pour si medical field bi things demee according to nu mu war a demee. Ndax am na nag lu doy pour loolu lu koy dimbale pour mu ni moo poussé loolu, xaw ma ci lu ma leer. Te fi mu nekk nii dafa am suma benn xarit li ma ko def, ma ne ko utatuma nit ñi, Yàlla lay ut. Déglu leen wax boobu bu baax, dama ne utatuma nit ñi, man Yàlla lay ut. Kon foog naa foofu jeexal na wax bi. Loolu foog naa firikat yi suñ ko firee rek nañ xam fi may jublu foofu noonu. Utatuma nit ñi, Yàlla lay ut. Ma jàlla foofu. So Doctor Samateh is doing so well. Ñun ñëpp dañ war a appreciate ñi nga xam ne ñu ngi si medical field bi and they are putting their necks out there, ak ñi nga xam ne ñu ngi nekk si ground bi di def charity yi, di def lu nekk. So ñu ngi leen a wax ne jërëjëf jëf, yéen a xam lu nekk seen xol yi. Yal na leen ko Yàlla defal, defal ko bépp boppi doomi Gambien. Lépp li ngeen jóg sonna ko ci Gambien bi rek, wallahi yal na leen ko Yàlla bindal ci tiyaabo, fay leen ko ba ngeen ko yëg, seen ay family yëg ko. Parce que you guys are coming in contact with people you don't even know if they have it or not. You are putting your necks on the line. But am na leen loo xam ne yéen ko dee faate. I see you wearing the mask, but sometimes I don't see you wearing the gloves. Please have it in your pockets. Have the gloves with you all the time, because we need you to continue doing that great job that you guys are doing back there. So if we need you to continue doing that, we want you to be safe. You're wearing the mask, all right, but you are not wearing your gloves regularly. I'm talking to Essa Faal and team, all of you, not only that group, everyone. Try leen ngeen yokk gloves yi, gën leen a sol gloves yi si xaalis bi leen nit ñi di yónnee. Xam leen ne xaalis boobu yéen seen boppa da ngeen si war a njëriñoo, nekkul ne nit ñi rek ñoo ci war a njëriñoo. Déedéet, jël leen si xaalis boobu ngeen jënd gloves yi. Seen droit la, nit ñee dugal seen xaalis pour yéen ak askan bi. Dugaluñ ko rek pour askan bi rek. Suñ ne askan bi ci ngeen bokk. So sol leen gloves yi. Li tax may ngeen bëgg ngeen dee sol gloves, sol leen gloves yi boo leen jógee seen kër yi ba ba ngeen a duggaat seen kër yi, because we need you guys to continue doing this. Waaye dama dee gis ne da ngeen dee faate, parce que di ngeen faate nit jox la book, parce que yaa ngi believe ne sa team member la, nothing dalu ko. Wax nañ leen ne there is no symptoms sometimes. There are mild cases. We don't know who have it or who don't have it. So that's why you have to be very careful. Someone like me, Fatoumatta Coker, will give you a book. And ci book boobu, maybe sweat naa, maybe am naa lifin, taxal naa dara ne. So that's why we want you guys to be wearing the gloves regularly. All of you, the whole team. This is the only but I have for you people. Wear the gloves because we need you guys. You are the ones on the ground and you are doing a great job. You are doing a great job. So wear those gloves. Du yéen seen team bi rek de, Bépp team. There are a lot of people ñu nga xam ne ñu ngi def lu amazing in Gambia. Ñu ngi def lu ñu mun. But wear the gloves. In as much as you're wearing the mask, wear the gloves and change the mask every 4 hours. Change your gloves as well. You have to, because you're not out there the whole day. So changing the mask, maybe twice ngeen ko change si day bi. Ba pare gloves yooyu noonu, the pack is 300 dalasis. And you have at least 50 pairs in there. So loolu da ngeen war a am yéen seen pocket bi all the time. We need you. We need you guys. Ok, ñu ñëw ci government. Toog naa dégg ñuy wax ne government dañ ne dañoo dugal ci lii 500 million. I'm a bit confused. Did they really say 50 million or 500 million? I know there was this thing, they're trying to break it down where they're gonna put it or where they're not gonna put it and this and this and this and this and that. I'm not 100% sure, but if my memory serves me right, and si lu ma understand, I think it's 500 million. So I just need five people to write it there to tell me that it was 500 million. Ba pare ma mën a continuer si waxtaan bi. Because bëgguma ñëw ma wax lu nga xam ne tamit amut. So su fekkee ne 500 million lañ waxoon, I just need only five people. Five is enough for me because I trust your judgment. No, temps yi ñii ñi dama xala dégg angale nag. Temps yi dama ko dee dóor de. Non, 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 non. Maa ngi jàng ci ruxa bi de. Man daal duma wax kenn dara. Fii ba internet amee, kenn sonnaatut. I'm doing my classes, so words rek mooy suma problème. Big, big words I can't use. Hey. Waaw. So I just need five people to just tell me if ne, ndax government dañ ne they are putting 500 million to this COVID-19. So I'm waiting. Xaaral ma naanagum suma tea. Xaaral five nit rek. Plus, oh, IMF loan. Ok, 5 million, 5 million. Am naa kenn wax na. Ma tea bi seere na. Gis nga de, nit ñi dee def I love you, ma ne I love shopping. My lifestyle. I feel sorry for myself. What's wrong with you people? Over 121 people, including those at the window. So only one person know that it's 500 million. Binda leen oo, soo leen bindu duma move de, duma si dugga de, te foofu mooy fi interesting ci waxtaan bi. Soo leen bëggee ma dugga si nag, five nit, te dama leen a jaay dëgër boppa. Su five nit waxut ne 500 million la, ah, duma si dugga waay. Damaa bañ de. Ah, am na ku send si Messenger. Déedéet, yow sa bos duñ ko include, Messenger nga ko send. Ah, Jeynaba bind na 500. Baax na. Jeynaba dama dëgër boppa. Fekk five nit waxu ko tey, fii laay toog ak yéen ba suba. Baax na. Yes, they say that. Ah, ok. Bintu tam wax na. Wax na. Ah, Bintu mu ne lan? 5 million. Bintu, 5 million nga wax de. Moo tax gisuloo, bugguma wax bu rëy. 500 la. Gisuloo, yow wax nga 5. Ñële ñu ne 500. Fatima tamit ne 500. Fatima Dramé. Na ñëw de, ñëw leen. Duma jekkali de. Oh, 500. Waaw, waaw, ok. All right. Now, ma dugga si foofu noonu. Sali Lamin tam bindal na ma ne 500. Kooku suma sister la, suma cousin la, sister Awa Lamin la. Naar Naar 500. All right, okay, okay. Now bring them coming. Ñëpp a ngi bind 500. Ok, léegi naa wax. Aida Jallow ak kay Tida. Naar Naar, yéen ñëpp a ngi si biir 500. All right, now léegi dama jaxasoo. IMF bi sax bëgguma ko woon a tuddal léegi, waaye léegi, naka la tuddaati, ñi ña sax indi nga ko IMF bi. All right, that's 7.5 million pounds. That's right. That is right, ñi ña Dambel. Ala, jërëjëf waay, Aji Rooxi, jërëjëf. Ah, kooku sama Aji Rooxi la, gëj naa laa dégg, bijou naa la Aji Rooxi. Waaw, 500 million. Man dama fa ne they made a mistake by mentioning that amount of money. 500 million is a lot of money, guys.
Xam nga, fi mu nekk nii, am na benn waxtaan bi dee dem on bi Sénégal yi naan ne ma yokk volume bi. Fanaa ne gars yi dañ yokk volume bi foofu. Dañ ko increase so loud. Because 500 million no be joke. Plus that IMF loan. Loan bi nga xam ne boobu ñu ngi war a ñëw, suñ doom yi, suñ sët yi ñoo ko war a fay. Where is this 500 million? Because people jump onto it straight. Man, li ma njëkk a laajte mooy, where is the 500 million coming from? Because I see a lot of people ñoo xam ne laajte wuñ question boobu, where is the 500 million coming from? They just went straight to what? Ok, ñi ña xaw ma woon ne sax loan bi loolu la. Post nga ma. Loan of 2 billion. All right. Kon léegi suma setaati, setaati, seti ñooy fay xaalis boobu noonu. All right, let's go straight to the point. First of all, my question is, where is that 500 million coming from? That is a question mark. I need to know where that 500 million is coming from. So if we have that amount of money equivalent to 500 million dalasis, why am I from a poor country? My country is not big. Gambia réew dafa ndaw. So ñun, we have in the kitty, the taxpayers' money, we have around that amount of money, 500 million. Mu ngi fa. No, 500 million is not a joke. Is man, I said to myself, no, maybe they mentioned 500 million dalasis so that IMF and the outside will start to think, wax ne, all right, Gambia, they need this amount of money. Was that trying to cry for help, or was that their way of trying to tell them ne, this is the money, or soo leen ñu joxee 500 million la ñu dugg? Do they really realize what 500 million dollars is? Even for me, for that amount, bu ma ko déggee, dama dee lox sax pour di wax di mention 500 million. Then I said to myself, I think he made a mistake. I think the paper that was given to the president to say 500 million was actually 5 million dalasis. 5 million dalasis, I would have agreed, Mr. President, because I don't really think you guys have that amount of money. Because if you have that amount of money, 500 million, I don't think ne people will be going out in the streets, jënd bagage, di ko yóbbu ci nit ñi, te yéen a ngi toog si that kind of money. Correct me if I'm wrong. Xaw ma na ma fi maa gisee, yéen miy seetaan foofu ngeen gisee. Fi maa gisee man, xaw ma ne yéen foofu ngeen a gisee. Su fekkee amount xaalis boobu mu ngi suñ biir dëkk bi, why did you guys open that big, big piggy bank, putting that money every day? Yéen a ngi add money in. What day are you waiting for? What rainy day are you waiting for? Are you people trying to build what, something in the Gambia that we don't know that is worth that kind of money? So we have that amount of money and people are still suffering in the Gambia. Forget about this COVID-19. So we have that amount of money and we don't have good roads in the Gambia. When I went to the Trans-Gambia, the road, I did a video from where it started to the end. It was just 1 minute and few seconds to cross the Trans-Gambia. And the amount of millions that was put into that Trans-Gambia bridge, it's a disgrace the way I see it now. I have the video. I went to Gambia and I said to myself, you know what? I'm gonna do a hideout. I'm not even gonna tell people that I'm in Gambia. I am going to Gambia and I'm gonna do my research, my whatever, whatever, whatever. And then ma dem nag dugg si Transgambia. And when I went to Transgambia, I look at, all right, they put so much money to this Transgambia, which is not an urgent case. And then it was just 1 minute and some seconds, eggu 2 minutes to just cross that. After that, yoon bi dafa nekk jàppal ci bi la neex, ma jàppal ci man ci bi ma neex. Xam nga loolu lu mu miin mooy yoon bu bon. Boo fa duggee, dangaa gis sooy dem, dangaa dawee nii ba si yaa nga defee nii, defee nii ba si yaa nga defee nii, defee nii. So mooy jàppal ci bi ma neex, ma jàppal ci bi ma neex. Yoon boobu moo fa nekk. So if we have 500 million that we can play around with, with taxpayers' money, Gambia should have been one of the richest country in the Gambia. And Gambia today, ak noise buñ def yépp, I feel it's an insult to us. A lot of people sit on social media. We cry, we bang tables, we bang doors, we said the health sector, we talked about agriculture, we talked about education, we talked about so many stuff. And there was that amount of money that they can put into COVID-19. We don't need 500 million, to be honest with you, for that. Needuñ ko. Now, going back to your 500 million, if we have 500 million, remember, guys, the population of the Gambia is what? They said 1.8 million. Now, we keep saying that all the time, but it has increased because xawma kañ la the last census biñ def pour mun a xam léegi ñaata dafa nekk. Léegi, including foreigners and all that. Xale yi juddu ees bët bu set, of course, di nga minus ñi nga xam ne tamit ñu ngi génn àddina, yal na leen Yàlla xare àjjana te yéexee ñu. But, so that tells you ne, we even, let's just give them a plus. We are no more 1.8 million. We are at least 2 million or 2.2. Let's give them that as a bonus. Even if we were 3 million people, they did not say house. Bu leen fàtte de, waxuñ ne 2 million houses moo nekk Gambia. Dañ ne 2 million people. They did not say 20 million people. So for that matter, if they are saying 2 million people moo dëkk biir Gambia, so I ma increase volume, 1.8 million, I will increase the volume and give them 2.5. So now 2.5 million ñoo nekk Gambia ci nit. Loolu moo la won ne tey, with that 500 million, minus leen only 2 million from that 500 or 2.5 from that 500. Kër bu nekk war nañ faa mën a dugal 1 million dalasi waay. Kon suñ dugalee kër gu nekk 1 million dalasi, ba pare boole leen ci ne lii ngeen toppataale wale seen boppa 1 million, xaalis boobu noonu ci 2 million bi lay wax de, 2.5 bi lay wax, ñëwaguma si 495, naka, 97.5 bi des. Non, mun naa maths, dama doon jàng nag ci school bi nag maths. Ori gars yi ñu ne arithmetic. So léegi, in hindsight, suñ ko ooyee ne, ok, let's say 97 million. So 2 million. Léegi 2 million boobu tey, su fekkee 500 million bi dafaa ñëw ne dañ ko war a partager, kër gu nekk war naa am 1 million dalasi. Mu ne yokkal volume bi, léegi ñaata mooy des? 570 million, 497 million. That 497 million, loolu loan yene yu jëloon war nañ koo mën a fay. I know it would work that way, but you have to give them that niya. It's not gonna be that easy. Of course, déglu ma tuuti rek ma ñëw laalal la feena foo xam ne it will kind of make sense. Xam nga wax su ma ko dee indi, fam fu ma ko dee jëlee man di ko dugal, di ko dugal ba fu ma ko bëgga mu egg. Right now maa ngi ko cuxuñ. Waa léegi, suñ génnee 2 million, for instance, ñu jox kër gu nekka that amount. Léegi li des si xaalis bi, xaalis boobu li fa des ñu ne 497. Léegi that 497, xanaa ne loolu de war na moo jël xale yi nga xam ne jàng rek lañ bugga te bugga dem jàng. Am na ñu nga xam ne we have kids in the Gambia who dañ am brain, they can invent stuff, but because they don't have the facility, they don't have stuff. Tey we have kids yoo xam ne ñu ngi Gambia, mun nañ leen fa woon a génnee, yóbbu leen ñu jàngi ci foo lifin bi laay wax ni de, 497 bi ba léegi de, lim ñu mun a defal bari na. Alright, ma ñëw ci ñi sa point. It's not gonna be that easy because that amount of money, xëy na dañ partagé ne secteur bii dañ koo jox lii pour mu dimbale COVID-19 bi, secteur bii dañoo jox lii, secteur bi dañoo jox lii, secteur bii dañoo jox lii, secteur bii dañoo jox lii. But isn't that a way of another form of corruption? Because we all know that 500 million dalasis, wallahi, soo ko tegee ngay wane secteur bi danga koo jox sax 100 million, secteur bele danga koo jox 100 million, they are not gonna put it there. That is a way, a form to increase corruption, because that's a way, a clean way of stealing money. That's how I see it. Because they don't need that amount of money. Where were they when we were talking about this health bi?
Isn't health very important? Why didn't they think about removing from that taxpayers' money 100 million dalasi to put it into our health sector? Or was it just noise, that 500 million? Because man, to me, if it exists, then it's another way. It's the quickest way to fraud the system. It's the quickest way for corruption. It's the quickest way to enrich some people. Because there is no way we give someone 100 million, a department, 10 million dalasis, without the 3 million going to the bigger man's pocket. And then the rest will be shared. Only 1 million dalasi. Sector biñ ko jox, soo ootul only 1 million dalasi la moo jël rek wane la. Te Gambien bi suñ xol bi dafa rëy. Te Gambien bi dañ gaaw a doylu. 1 million suñ ko dugaloon fenn rek si health sector bi rek, ñëppay taxaw yuuxu, hey, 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 health sector bi defar nañ fa, nii nañ fa, lifin nañ fa, and we will all jubilate. We wouldn't even want to know how it was done, naka lañ ko defee, lan lañ indi. Please, 500 million is not small kobo wo. No be small money. Na money. It's not right. Waaye gisaguñ ko, so duma ci noise noise bu bari. Dégg lañ ci amagum. Waaye let them reduce that figure that they are talking about. If they are saying this just to get some money from somewhere else, talking about these big figures. Oh, okay. Fatou Badji, jërëjëf. There is also 10 million grant from the World Bank. We know that there, Fatou Badji, du foofu rek de. I'm sure ne suñ xoolee si biir ba xool si biir, there is a lot of money coming that will be coming into the Gambia. This money is not in the Gambia yet. Let's be realistic. We always jump sometimes. Xëj na nekkaangut fa. These are all based on now this coronavirus will help our experts in the Gambia to use it to press the button so that the pledge yi ñu doon laajte, xëj na léegi la moo ñëw into existence, dañ leen koo gaaw a jox. Waaye if you sit there and say that there is no case in the Gambia, you have one, then you jump to nine, and then you're gonna jump next week to 20, and then next month you're going to jump to 50. You know, for what? Saying that, scaring your people so that this money will come in so quick. If you're saying ne amuleen so much ñum jot, do you think that the IMF is gonna give you that amount? They will give you a loan, but they will reduce it. What you need to do is focus, you as a government, try and get equipments and stuff. We capacity boobu amagul leen ko. Yéen fi ngeen war a toog di xalaat. You can talk about money and stuff, but try to talk about equipments that will help this country. Don't only think about the COVID-19. Think about after. There's stuff we need. Am na yenn machine yi nga xam ne buñ la ko usalee Royal Victoria Hospital, trust me, soo si jógee sax si la sa feebar bi di gën a ñëw, because dafa àndaa jàngoro, because soo ko xoolee, it is rust, rust la. Because tubaab bi dañoo sànni fii dara loo xam ne it's rust, dafa rust, it's rusted, ñu sànni ko, ñun ñu for ko, yóbbu ko Africa, mu gën a bon. So I am confused. This 500 million is not a small amount of money. World Bank is already approved. Thank you, Fatou Badji. Thank you. Even that 10 million, 10 million boobu noonu World Bank joxe rek, it's a lot of money. All right. Okay. Now conversation bi, it's interesting. Yaa Aji, yaa Fatou, jërëjëf. All right. Ñu ne lan, 9 million bi, ñu ne already used nañ ko. But where? Where was it used? Was it used on petrol, nice cars, and what? Where was it used? I really need to know. Right now, even if you guys are using millions, you could have used $5 million to control that country. What I mean by controlling that country, to take the measures that you need to take to get people off the street by increasing the payment that you are paying the police officers, security guards, the army, ak ñooñu ñooñu ñi paramilitary ñi nga xam ne ñoo mën a help pour keep the street Salaries. You need to keep them. Ñooñu, whether there is a curfew or not, they need to be out there to make sure ne nit ñi ñu ngi stay indoors. They don't have to beat them. They don't have to shout. They don't have to torture. They don't have to do anything. But you need to put some money in there. So yéen, right now, li ngeen war a def, mixed priorities. Xamu leen ban mooy war a éeg ak ban moo war a wàcca. Xoolal Gambia. People are going about their businesses like everything is okay. Thank you very much. You saw a car that says COVID-19, a truck. So they bought a new truck. Dama jox example. Maybe they bought a new truck and then that new truck have a new plate. It's not one of their old cars there, which they could have used. It is a disgrace that we see that people are crying, begging for ambulances. Ñu ngi jooy pour yeneen dëkk yi may ñu, ñun ñu indiwaat ko biir Gambia. When there is money coming in. But they are so bothered about how to increase the salaries of top officials. Top officials, their salaries, ñu ngi ko increase every day. Ñu increase leen salaries yi and they are forgetting lan lañ war a def. You know, those days are gone. When people used to get salaries of 5,000 dalasis. Now, you know, when people tell you their salaries, you sit there and start thinking, is this for real? People are having salaries of like 150,000 dalasis, 100,000 dalasis. I'm telling you, it's a fact. Gambia is not cheap anymore. How do you expect people, the lifestyle that they live, their kids driving posh cars? Look, bougie is good, but bougie should be for the private sector. You know why? Because they work hard for that money. But for you, you work for us. You work for the citizens. So you shouldn't be that bougie. And when I say bougie, you guys are bougie. Bougie to the extent that you even come here, you don't spend like we who live here, the way we spend. You guys spend, proper spend. So please, I really need you to take back not the 5 million bi ngeen a wax ne moom ngeen pare pour dugal si lii, because we all know that you're not gonna put it into it. No matter how you guys explain it or naka la ko ba pare, su fekkee, sorry, fam ku doon call. Su fekkee ne it's an error, let's say a mistake, baala leen ma de, waaw, su dee it's an error, a mistake boo xam ne liñ binda la jox ko président bi pour mu war a wax. Léegi yéen ngeen mistake bindal ko fa 500 million and you really don't mean 500 million. You should have allowed him to come out and rectify and say it's not 500 million. Or you people should rectify and say it's not 500 million. Because we all know the 500 million is not some small amount of money. It's a lot of money. So we want to know where that 500 million is going. It's not like we have a population of 50 million people. Even Nigeria, they're not even thinking about putting five. And let me tell you something about Nigerians, my people, my Nigerian family. Now I'm from Nigeria. When they say they're going to put 500 million, Nigerian bi dafa xajaan. They will make the governor and the president, ministers, they will make sure they will do something so that when they leave, so they will be remembered for something. People will say, ne, "Oh yeah, your dad, he was the one who did this, oh. Your dad, he was the one who did that, oh. Hey!" And then the son, the daughter, me, I'm a Nigerian, suma papa Nigerian chief la. I will sit there proudly to tell people that, "Oh yeah, my dad, he's the one who built this road, oh. Because of my dad, you guys can drive from this town, Igbo town, to, ah. Dañ xajaan. Just like Sénégal bi dafa xajaan. So dinañ ko def foo koo gis. Dinañ sàcca lu bari, waaye dinañ def foo koo gis. Sàcca bi ñoom li ñuy sàccee mooy dañoo dem ci dëkk yi try pour waxaale. Bu fekkee ne sanitizer bii ñu ngi ko bil dëkk bi ne dëkk baa ngi ko war a jëndee 100 dalasi, de Sénégalais will make sure ne dina dem uti fañ koo jaayee 5 dalasi, ñëwaat sax ne dëkk bi ne 50 dalasi laa ko jëndee. Kooku lu mu sàcca sàcca sàcca, 50 dalasi la sàcca. Nigerian bi lu mu sàcca sàcca sàcca, 50 dalasi la sàcca. Waaye yéen xamu leen, di ngeen dem bàyyi ko ca prix ba.
Yéen seen sàcc bi mooy di ngeen jënd 1 million, jël box ba def ko si box bu rëy a rëy, taxaw ne 2 million la ca nekk, te fekk 1 million la ca nekk. Yéen doo leen wàññilu, doo leen def dara. Lii is a disgrace, it's sad. You people are not working for your legacies. Mooy li ma doon wax earlier on. Xajaanu leen ci dëkk bi. Soo leen xajaanee woon seen dëkka, wallahi figo si ngeen noo jox ñu yëpp ak li ngeen ñu bëgg a éenee ak li ngeen bëgg a def yëpp, ngeen defal ñu dara luñ gis. Waaye dafa sad. Miss Madam, what are you doing in my kitchen?
I'm gonna drink water.
Okay, but why did you have to bring the iPad here? Disturbing my peace. Okay, hurry up and go. Rouse. Okay, understand nga? So léegi man foofu laa understand nut. So maa ngi ñaax ñu make ñu understand ko, because this figure, this is the only thing I keep thinking of. Ne, all right, so we have this amount of figure, amount of money that will be coming in to help this. But will they use it the right way? Because if they use it the right way, wallahi, waxuma ne comme lifin virus bi du dugga biir Gambia de, but we will have the best lu ñoo mën a dimbale ci yëfi virus bi. Ok, Wungu ñëw nga, yow Wanka di nga ñëw. Waaw, Wungu Wanga, yéen moom ku ñëw keneen ki ñëw, aca bi ngeen ko def si kër gi rek, parce que ñëw na successful la, yow di nga ñëw xool ci lu ma nekk. Oya Camsu, gaawal rek nga raus. Ok, merci. Anyway, foog naa li ma war a wax yëpp wax naa ko, toj naa fi ma war a jaar yëpp. Man fi ma koo bàyyi rek mooy fi nga xam ne foofu laa confuse si fi 500 million boobu. And then si balaa 500 million bi di ñëw, di ñaax rek government bi, defaat leen, dugaat si biir dëkk bi, ngeen wax ak nit ñi pour ñu understand ko. I think our people are not sensitized enough. They don't know what can happen if they come in contact with this virus. They don't know. It's not enough. And remember, Facebook bi, coow bi lu moo bari yëpp ak wax boobu moo bari yëpp, I'll tell you this much. When you go to Gambia, they don't even know what's happening on Facebook. Facebook bi soo leen ko xoolee bu baax, ñi fa nekk dee wax live nii, ñun mi ak ñi fa dee ñun ñu ne naka xamante. When you go to Gambia, nga dem ba Serekunda si nga xam ne sax nit ñi xamuñ la. Trust me, people don't even know who we are. People don't know what we do. Xam nga ñan ñoo xam? The young ones that goes on social media, they type in, they see, ñu gis ne kii, those are the only ones that know. And these ones, they will not tell their parents. Duñ bëgg sax nit ñi xam. So if you even think ne you are known in the Gambia because you're on social media, you're on Facebook, you're on Instagram, you're on Snap, remember, su fekkee ne out of 2 million people, ñun mi nekk Facebook rek la xam, you have a lot of thinking to do. So moo tax ñun li ñoo advocate fii si Facebook bi, Facebook la em. Facebook la em. We need it out there, and you people have the power and the control to make sure it is widened. Because yéen rek as a government of a country, yéen a mun a yóbbu state TV fu sori. Yéen a mun a yóbbu the private TV fu sori. Yéen a mun a yóbbu this media houses fu sori. People, you can't blame them. They are not aware. Sensitization bi moo enough, doyut. So, with this money that you guys have, I'm not even gonna talk about the 500 million anymore. Because to me, it's not real figures. I really think it's a joke and a mistake that came out. But for the amount of money that you have, please invest it to create more awareness. A lot of people don't even know. Let me tell you this story. And wallahi, am na ñu ma seetaan. When we went to Berending, suma gaay bi ñu demee Berending, I have a video, I can play it here for people to listen. People in Berending were asking my people, ñu demoon, team bi ñu demoon, dañ leen doon laaj naka la ñoo use sanitizer bi ak how long lañ ko war a use ak lan mooy the use of sanitizer bi, lan la sanitizer bi di leen defal. Can you imagine? Can you imagine? And Berending is just here. How about those people who live fu gën a sori Berending?
Thank you. We only want less than 1%. Suma calculator bi calculator na ma. So can you imagine? I just give Berending as an example. There are educated people in Berending. Waaye soo ko xoolee ba xoolaat ko, ñooñu noonu soo leen engage woon ak ñoom, ngeen jël within every community, ngeen jël fa nit muy ñëw di wax ak ñoom, ñu jàngal leen. Community bu nekk di ngeen fa war a jël youth si. This is how you make good use of the youth of a country. Take these youths and help them. And how do you help them? Bring them in the Kombo area or in the Banjul area. Sit with them, show them, teach them. Let them go back to their communities and share it with them. Document it and share it with the whole world. You know why? That is beautiful. It shows development. But you guys don't do that. You guys don't do that. Buñ bàyyee bagaas yi Berending, we were so happy ne some of the young boys there, they continue the journey. They went to the older people to try to tell them ne, all right, kii indi nañu lii tey, mu ne nii lañ ko use, nii lañ ko use, wala lii wala lële. Do you think that everybody in the villages have TV? They don't. Internet is even very poor. Am na area bu nga xam ne boo ko eggee sax si biir Serekunda bi, si biir Banjul bi, internet bi dem. So this Facebook, this ñi nga xam ne ñun ñoo dee gën a advocate for it. Ak nag loo mun a wax nag, ñi dee toog Facebook nag, you give them credit. Why you have to give them credit is because no matter what, ma fóotaale suma boppa, we are doing wonders. We do sometimes sit here and talk about stuff that affects society. And I'm proud to be one of those. Man maay saabu bu dee fóot suma boppa. Hankay, ku nekk fa nga mun rek wax ko. Fii laa munee. Waaye doyut. Facebook laa em. Su ma eggee si airport bi, kenn du may xam, kenn du xam lan laa dee wax. So it is your duty, not mine. Man, what is my duty is to sit on Facebook and talk about stuff because it's a passion. Sometimes I feel I'm educating people. I'm not, because I'm talking to people who already know. So these people that sit on Facebook, some of them, they don't need me to be here because I'm not really educating them. You know what I'm doing? I'm being their voice. They have something in there that is disturbing them, and I come out and then talk about it. But I'm not educating them. The people that needs real education, it's our people, my people, your people, and it is your duty as a government to give it to them. We are Facebookers, and that's where we stop. We can't go beyond that. I can't go to Gambia and go to every village and talk about the stuff that I talk about. Fatou Badji cannot go to Gambia and go to every village and talk about FGM. Nyinya Dambel cannot go to Gambia and go to every village and tell them about calculations and stuff like that, loans and stuff like that. It is your duty as a government to be in touch with the youth of every community. That will be helping you in as much as it is helping those youths to keep them off the street. They want to do something, but are you engaging with them? You're not. You're not. So it is your duty. No wonder you guys will just call us the noisemakers. Ñun mu toog Facebook di wax. Of course, we will be seen as noisemakers because it only stops here. It can't go beyond that. So if we are the noisemakers and we are talking to people and we are touching some hearts, because not, like I said, not because we are educating them, but we are speaking for them, we need you then to educate our people. And how do you educate our people? You can't do that by, sometimes you can do it with TV, but TV bi fan la em? You guys need to start thinking. Fan la TV bi em? Fan la mun a eega? Eegu fu sori. People do not have internet. Radio stations, very limited.
Everything is in Serekunda or in Banjul. Brikama, that's it. When you go beyond that, there is nothing there. So you expect these people to be aware? No, because what you guys try to do is because you do to impress. Because you know that the likes of Fatoumatta Coker live in the Serekunda and the Banjul area. So when you do, you want us to see. We are not the ones you want to see. The real people that have to see what you're doing and what you are capable of, you can do, are the people in the village. You need to go educate those people, and you cannot educate those people without bringing them and having a dialogue with them. Bring them within you. They need to be with you people. I only got the feedback from my team because man, dama inquisitive. I want to know. I ask, so what was the reaction when you guys went there? They give me recordings and stuff. And from there, that's when ma ñëw pour understand ne Gambia is only Serekunda, Banjul, Brikama. Boo ko passé, nothing else. What ñun luñ yóbbu woon, it was lu tuuti, amuñ woon lu bari, but the appreciation was too much. So you see, these people are very appreciative. So I'm sure if you go to them and say, dama bëgg a jël kenn si seen doom yi, ñu leen a indi, ñu ñëw si ñun, ñu leen a jàngal, ñu indi waa jox leen feedback yi, they will be very grateful. They will see those young boys coming from there as ne, ah, suñ doomi community bi dem na mu jànga, suñ doomi lii. But what are you guys doing for us really? I think we are doing more for you than you are doing for us. Us, the troublemakers in the diaspora, we are doing more. And then you see the charity that we do and the stuff we do in Gambia, you see it as a show off. It's a good show off. We really appreciate that. We really like that. We really like the fact that you people see it as a show off. Ah, dañoo ñëw fii di wane rek, di wane ne ñoom ñooy def. We are showing off, but at least we're saving lives. We're showing off, but at least we're feeding people. We're showing off, but at least we're educating people. But what are you doing for your country? Please, the government, you need to sit back and think. If you need me as an advisor, I can come on board. I think I'm good now. I have improved from 4 or 5 years ago until now. Oh yeah, I dey try. I dey try. So if you want give me job, no application needed. My CV, Facebook Live, bam. I'm a fast learner, wo. I'm a fast learner. Anyway, guys, foog naa fii laa mën a em ak waxtaan bi tey. Foog naa li ma war a wax yëpp wax naa ko tey. Man tamit, comme ni ma ko dee waxee rek, benn moo watuma suma boppa, comme ni ko gars yi dee waxee. Suma benn genn wàll bi, suma xarit bi nga xam ne yab ma ba bugg a dee, suma rakka Mama Gassa, moom moo ko dee wax. Saa yu nekk mu xas ma, moo xam ma fu mu jógee ak ay xasam, ma moo ma too sa boppa, genn wàll bi nga moom, beneen genn wàll bi moomuloo ko. Genn wàll gi ma moom nag, moom lay jël pour end fi vidéo bi. Ñi ma fekk ci suuf nag di leen nuyu, kooku sama mag la di Yaama Bacili, ay borom cuub yu baax yi nag, ndeysaan. Corona bi daal moo ñu def lii. Fi ma paree pour sanse nag five cuub yi nga ma jox yëpp, ma ñëw sonal nit ñi ci Facebook bi, di ko fa plaster, di ko fa def ni ma neexee. Xam nga nag africain damaa jàpp nag. Ay waay, ah non, dama ko nangu, dama mun a xajaan xankay te dama bëgg a àddina. Waaw waaw, parce que nag ndeysaan dama am ay feem nag boole ci cas lii. Waaw, moom laa wax man. Mama Gassama yaa ngi si biir kër gi. Xam nga nag saa yu ma leen namee rek, su ma ñëwee rek def suma yu baax baax, nii rek laa ko dee defee rek, ñu toog bugg a ngeen bëgg rek nag. Lu may wax yëpp nag dama ci dee boole lii bëggaa leen nit ñi. Te nag Yaama Bacili, tey ma uñu sa secret. Yaa ma ne naa jël beneen tur te bàyyi Mariama yi, waaye unfortunately Mariama moo ne si man. Hello, Mariama. You again. Waaye anyway, put all jokes aside, I think su fekkee ne li ma wax fii nii make na sense, share leen vidéo bi mu dem fu sori sori, su ko defee ñu mun cee jàng benn wala ñaar rek. Ahankay, ñun loolu ñu fi teg. Comme ni ma ko dee waxee rek, man su ma lu nga xam ne loolu laa gën a mun a yëngu mooy ñu ñëw toog waxte li nga xam ne moom mooy affect society. Comme ni ma ko dee waxee tamit ne nekkul ne lii yëpp suma xalaat la man kenn. Am na ñu nga xam ne nag dama laaxatu seen gannaaw, man nangu ñu boot ma, te man nangu ñoom tamit ñuy may aide ne ma ok, saa yu ma bëggee wax dara damay dem ci ñoom laaj leen ne lii laa bëgg a waxtaanee, wax ñu ne ma waxtaan ci ak dal, ma wax leen suma point si, ñu ne ma ahankay, ba point si lifin la. Ñooñu ñëpp di leen gërëm di leen sant, parce que nekk nañ ay nit ñu baax, nekk nañ suma ay mag yu baax, surtout ma ñu ci ëppa doon nag suma ay famille member lañ, wax dëgg neex Yàlla.
Ni léegi-léegi nga am nag nga tasee ñoo xam ne ci Facebook bi, si Messenger bi, mu ñu nekk nit ñu baax a baax, dinañ la ñaanal sax ba jooy. Wax dëgg neex Yàlla, di leen wax ne mënuma dee tontu ñëpp, waaye yéen ñëpp yéen a ngi ci suma biir xol bii, fii laa leen teg, mënuma leen faa génnee. Réew ma réew bu nga xam ne ba tax nag waruma leen a war a mun a tontu, waaye léegi-léegi message yi daf dee ñëwandoor, surtout ma for the past 2 weeks message yi bari na. So ma jël this occasion pour jéggalu ne mënuma ibi yëpp. Nekkul ne dama leen ay ignore, ignore wu ma leen, comme ni ko maama waxee, benn boor bi maa ko moom, benn boor bi na ko moom. Bi ngeen moom nag dinaa try, foog naa ne sax am na ñu ma ci jot a tontu. Ngeen baalal ma, nekkul ne damay jaay rëy wala dara ba tax tontu ma leen. Ahankay, dinaa leen tontu, message yi xala bari rek moo tax tontooguma. Ba tey rek, comme ni ma ko dee waxee rek, bu fekkee wax naa fi lu nga xam ne am na solo nag, ñu jàngee ci. Bu fekkee ne tamit feel ngeen ne li ma wax ne nag nekkul lu baax, maa ngi jégalu àq, parce que wax tamit neexul, ni ngay waxee ak déggin bi. Di ñaan Yàlla nag, yal na déggin bi nekk déggin bu right. Tooguma fi tey nag pour ne damay ŋàñña kenn wala di wax loo xam ne du suma ay yoon. Comme ni ma ko waxee rek, askan la, dama bokk ci askan bi, Gambian la, citizen la. So foog naa ne bokk na ci suma droit tam li nga xam ne war naa mun a ñëw toog fii waxtaanee ko. Comme ni ma ko waxee rek, bébé chéri yaa ngi si biir, yow kooku suma mag la moom tamit. Foog ma nuyu ko, Oustaz Modou Fall, yaa ngi si biir, Oustaz, nuyu naa la. Ziar naa la bu baax, asalaamaaleykum Oustaz, yaa ngi def lu rafet nag, ñu ngi lay suivre bor bu set, ñu ngi lay seetaan yi ngay def moom ci Facebook bi moom, macha Allah, yal na la Yàlla bàyyi ak sa mën-mën ak sa gémmiñ, parce que nit ku baax nga, kooku suma xarit la, suma oustaz la. Tiida yaa ngi si biir kër gi, nuyu naa la. Zeynab Moussa yaa ngi si biir kër gi, yow tamit nuyu naa la, ziar naa la. Ñi ma fekk ci suuf rek lay nuyu, dem ci kaw tuuti. Myriam yaa ngi si biir, Mariel yaa ngi si biir, Mama Gassama, yow moom yaa ngi ci biir, yaa ngi ci biti. Ay mama, yaa ngi ci WhatsApp bi, yaa ngi ci Facebook. Mama bàyyi ma, wàcca ma. Omar Tambédou yaa ngi si biir, kooku suma càmmeñ la, nuyu naa la. Yatunde yaa ngi si biir, nuyu naa la. Fatou Badji nuyu naa la. Frankie Doudou Tall, kooku suma brother la, nuyu naa ko, ziar naa ko. Old boy yaa ngi si biir kër gi, yow nuyu naa la bu baax a baax a baax. Yaa ngi si biir kër gi. Ami Collé Brown yaa ngi si biir kër gi, borom Norway, nuyu naa leen yéen ñëpp bu baax. Meta, kooku suma sister la, yow tamit nuyu naa la, yaa ngi si biir kër bi. Khady En Ñang yaa ngi ci biir kër gi, nuyu naa la. Sadio Marong yaa ngi ci biir kër gi. Kon nag mbokk yi, xanaa kon ma emale ko foofu rek, di leen wax ne dig naa leen daje ba beneen yoon nag. Yàlla nag moo xam ban la ñuy ñëwaatee. Comme ni ma ko waxee nag, follow leen ma si YouTube bi, follow leen ma si TikTok bi, because Facebook bi am na nu mooy demee, nañ ko bàyyi. Suma chéri nag, kooku laay mujjee wax nag, mooy chéri Jeng Sala Yigo. Kooku moom maa ko buggal suma bopp rek. Kooku suma siixandoor la, suma nduru waale la, koo xam ne daf ma taxaw bu baax a baax a baax, jox ma dress ne ma solal, mu jël dress bi nag xar ko ba mu gudda. Man daal ay scandale rek lay def. Dress bu guddal, dress bu guddal la ma jox, xar ko nag ba ca kaw, may dox di rus. Keroog man musuma xam ne dama dee rus, bu béréb bés boobu laa xam ne dama dee rus. May dox, mënumaa dox, dress ba ñu ngi ko xar. Waaye xam ngeen suma ay feem rek, léegi léegi rek ma dox nii ba si yàgg def ko ay firfilaale, def nii rek, léegi sa xara feeñ yàqa foofu nag. Kon doog bàyyi naa leen ba beneen yoon. Bijou naa leen.